Plus précisément Sam Sam 3. Li ñu fi indi ñëpp xam nañ ko, muy décès sunu frère Yamar Mané, un grand monsieur de la culture sénégalaise, un artiste comédien hors pair, mais ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko si wàllu cinéma. Amul lépp loo xam ne tey jii cinéma jooyoon na ko fii nga xam ne moom mooy si banlieue Dakar waa bi. Yamar Mané jooyanti na ko ba jox ñi nga xam ne mooy les artistes comédiens seen dignité, jox leen courage, wan leen yoon bi. Ku mel ne ndem si Yàlla Ibra la classe, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ate yërmande si moom. Waaye ku mel ne ki nga xam ne moom mooy Bobo Diallo, ñëpp xam nañ ko. Ku mel ne Lamine bu Louga, ñëpp xamoon nañ ko troupe Sigui. Ku mel ne Mati, waaye ku mel ne Samba Diakhaté, ku mel ne Mbaye Diop, ku mel ne Mouma, ku mel ne Assane ak Ousseynou, yaakaar naa ne bari nañ, mën nañ koo lim, suñ koy lim du jeex. Ñi nga xam ne tey jii formé nañ leen. Déjà suñuy wax suñu papa Diop Magie rek, déjà wax na lépp, kilifa la ci wàllu théâtre. Tey jii nag ñu ànd ak un grand monsieur boo xam ne aussi suñu confrère la si wàllu audiovisuel, wàllu journalistique bi ñuy yëngu, nekk fi nga xam ne aussi mooy si diaspora bi, nekkoon nag ki nga xam ne moom mooy Yamar Mané. Mon frère, dañ lay bàyyi rek nga présenté wu mbokku téléspectateurs yi seetaan seen site internet Wassare TV International Dakar.
D'accord, et kontaan na et Wassare TV, merci beaucoup. Man maa ngi tudd Khalifa Touré, nekkee doomu Tambacounda mais nekk diaspora Espagne. Donc ku wax diaspora rek actuellement, bon, il faut nga wax Yamar Mané, comme li ñu wax en français rek, paix à son âme, moo tax ñu nekk fii tey. Mais en tout cas yéen tamit seen teewaay fii kontaan nañ trop parce que daje nañ fii, gis nañ tamit li ngeen def. Bon, man mën naa wax ni sama diggante ak Yamar, après loolu dinañ ci dugg, mais kontaan nañ trop bi ngeen ñëwee fii. En tout cas kontaan naa trop.
Le plaisir est partagé. Di la jaalewaat ki nga xam ne moom mooy Yamar Mané. Tey li ñuy njëkk rek mooy l'homme, kan mooy Yamar Mané? Parce que lu gën a jege gën a yey. Tey suñu waxee Yamar Mané, xam nga ko. Tey soo ñuy wax si Yamar Mané, lan nga mën a sédd ak penc mi?
Bon, man Yamar Mané, mën naa wax ni actuellement ma wax leen benn kii rek, peut-être da ngeen ko gis. Yamar Mané mooy la voix de la diaspora, wala nga wax ni rek kaddu immigré. Kaddu immigré olof la, man sama olof kiiwul noonu, mais kaddu immigré mooy immigré yi wax baatu immigré. Bon, pour man Yamar Mané dafa nekk comme sama papa. Peut-être sama papa moo ko màgg, mais sama papa la. Parce que moo may woo comme man waa Tamba la, tour boobu moo tax ma rakam Grand Moussa mi ngi may woo léegi booy Tamba, dama bëgg kii boobu tour boobu continuer quoi pour moom. Bon, Yamar pour man mun ma wax ba ma waxul diaspora moom, Yamar def na lu bari. Bon, man foofu laa ko xamee, mën naa wax sama mbokk yi sax Yamar moo ma gën a jege. Yamar dafa nekk tamit, mais bu jege man, mais dafa jege ñëpp quoi, parce que Yamar moomu diaspora moom nga wax Yamar Mané. Mais bu ma bëgg a wax Yamar Mané tamit, bon, mun ma wax dimension bi, bon, pour ma ki expliquer ko day jafe ci man en wolof, parce que Yamar dafa nekk man sama formateur, moom sama formation ci rajo laa nekk, mais moo ma jël ni micro. Boo gisee ma indi micro bi pour micro bi gunge ko ADC de la diaspora, moo ma jël woo ma ñëw jox ma micro, nee na ma dangay dem. Dem boobu mooy damay dem.
Les Français.
Foncé. Kon loolu ba ma bëgg wax ci Yamar, loolu temps bi xam naa du kii ni, mais li ma bëgg wax rek mooy Yamar ku baax la. Te Yamar, diaspora bi moom mënuñ fay Yamar. Bon, loolu pour message la ma kii ko entre pour kii rek diaspora bi lancer un message, parce que yéen tamit vraiment kontaan naa ci yéen. Mais Yamar, ku wax Espagne, Italie, France, diaspora bi yëpp, mën naa wax ni am na affaire yi baaxe tey foofu grâce à Yamar.
Tey soo ñuy wax lan moo la gën a marqué si l'homme, sa dimension intellectuelle, tey lan ngay wax?
Bon, Yamar, nga baal ma rek, loolu dimension boobu, Yamar dafa nekk ku bëgg nit. Dafa nekk tamit, bon, dafa nekk tamit peut-être man sama dund wala sama aduna beneen kii laa yor, mais man Yamar laa gis, bon, xalaatul xaalis quoi, pour nekk nit bu bëgg xaalis wala nit buy def dara pour xaalis, parce que xam naa ko bu baax. Bon, loolu dafa ma marqué trop, mais benn kii rek laa bëgg kii ni pour mu bañ a kii nii. Def na benn affaire Espagne, parce que man maa ngi dëkk Tamba. Loolu fu ma dem rek maa ngi koy wax, et puis loolu mun ma ko fàtte jamais jamais. Ma déplacé ñëw fii, sama yaay laa bàyyi Tamba ñëw ba fii nii. Loolu pour mu bañ a kii nii, mais après dinañ dugg ci kii nii. Et ça fait 3 ans Amoon na suñ ñaari boy yi gaañ Espagne, mais bokkuñ ci association. Mais ku wax association rek nga xam sociaux yi mooy ñu nekk ci association yi. Bon, pour mu bañ a gudd rek, Yamar moo tax ñooñu ñu am frais, seen frais rapatriement bi, parce que def nañ benn émission. Dañoo dem bu 3 mois, booy yooyu mun am seen rapatriement, kii frais rapatriement. Mu woo ma, mu ne ma: "Booy Tamba, xam nga lu ñu def? Nañ def émission seen kër." Def nañ émission une semaine wala quelques jours rek, benn waay bu dëkk fii, bugg ma wax turam fii, mais peut-être après loolu dina kii, mu yoon ñu 6 millions CFA, mooy 9000 euros. Ñu kii loolu, kon loolu duma ko mën a fàtte. Mais Yamar dafa nekk nit tamit. Man li ma bëgg a wax mooy Yamar mën na la jël caméra, mu jël micro, wala mu nekk organisateur, réalisateur, mu monté tamit. Ma ne mais loolu fan la ko jëlee? Wala léeg-léeg ma toog ni ma nekk Yamar, bon, fu mu jëlee lii yëpp, fu mu koy kii nii? Il a un don de Dieu. Te tamit Yamar, bu benn affaire bu bëgg a yàq léegi ci association, Yamar bu commencé wax rek, affaire bi kii nii, loolu foofu lay yem rek, mais après dinañ continuer.
Tey jii ñu bañ laa retenir rek, li ñuy jeexalee rek mooy tey soo amoon benn anecdote boo xam ne tey jii sekkoon nga ko ak Yamar Mané, pour nga wax ko téléspectateurs yi seetaan Wassare TV international, lan ngay wax?
Et li ma bëgg wax rek, ma ne que Yamar Mané dafa nekk nit, ma wax Sénégalais yi rek fa Espagne, bu benn événement amee wala gàmmu ñëw léegi, magal et puis daayira yi kii bu amee, Yamar jarul nga woo ko. Loolu, bon, j'ai remarqué ça, j'ai dit: mais comment Yamar yorul oto, mais day déplacé, bu dee train la mu jël train wala oto wala kii rek mu ñëw.
Day xam ne si la bokk.
Ba si la bokk. Ba loolu man mi, bon, peut-être kii moom mun ma ko, mais dama dem ba Yamar lu tax mooy kii nii, mu ñëwee rek mu woo ma, parce que bokkuñ ville, mais moom Valence la nekk, man ma nekk Almeria, mais comme ñu ngi en contact. Loolu dama dem ba remarqué. Mais après tamit dama gis tamit Yamar bu ñëwee benn kii léegi, même ku mu xamul rek mënal jox micro, moom yor micro. Loolu yëpp dama xalaat ni loolu pour bëgg ñëpp xam dara quoi. Loolu dafa ma marqué. Oui, loolu dafa ma marqué. Ak tamit Yamar benn jamono tamit man na ñëw ni léegi ngeen am benn problème, mu ne non, garaawul, wala lu mu ñëw rek mu ne garaawul. Moom mu Yamar moom, bon, foofu moo xaw ma lu mu koy qualifié, mais dafa nekk nit ku jege, te tamit lu mu dugg rek day réglé. Loolu lu ma remarqué la ci Yamar, dimension boobu. Léeg-léeg ma ne damay xalaat, ma ne formation la wala la, mais léeg-léeg ma xool peut-être lu mu jàng, jàngam sorowul noonu, mais moo ëpp ñi diplomate yi wala ñu am diplôme foofu. Vraiment loolu daf ma marqué trop.
Jaajëfal nañ la aussi, jaale la bu baax a baax.
Merci beaucoup vraiment, Amine. Et puis tamit li ma wax tamit, Yamar nañ ñaan rek, mais Yamar lu mu def ci diaspora bi, incha Allah da ngeen ko gis, parce que Kaddu Immigré moom moo ko créé. Mais actuellement sax am na ñu ma woo Espagne, am na association commencé di ma woo di bëgg a créer ay tournoi sax annuel pour def ko pour Yamar. Mais am na ñu ma kii ni: est-ce que Khalifa léegi, est-ce que Kaddu Immigré? Ma ne ko Kaddu Immigré xanaa ma bàyyi sama liggéey, mais Kaddu Immigré moom day continuer pour Yamar, parce que moom loolu day woo nit ñi, intégration bi moom, xam nga lépp intégration la. Mais da ngay dem nii, même sama kii journaliste yi dem na kii ne: mais sa waa ji, mais ban formation la def wala ban kii lay def? Te bu ñëwee tamit, même boo ko xamul rek, da nga koy jox place am quoi. Léeg-léeg ma ànd ak moom, man ville bi def naa fa 25 ans, mais ma ànd ak Yamar, mais tubaab yi ñëw commencé, ma ne ko mais ma ne DG léegi moom da nga may bugg a kii ne, mu ne ma non booy bul wa kii da moom lañ njëkk ñëw ñu kii ko, te fu mu dem rek day am place am, dañ ko jox kii am. Loolu liggéey Yàlla la.
Am na solo, le monde de la culture en deuil, le théâtre c'est la vie. Loolu moom mooy àdduna di wax ne un artiste comédien wàlliw la, wàlliw bu làqut la, parce que koo xam ne mi ngi bégal doomu aadama yi, mi ngi bégal nit ñi nga xam ne tey jii nit mën na feebar hospitalisé hôpital, gis un artiste comédien mu jox ko dose, mu xool ko rek am lu génn si moom loo xam ne Yàlla moo koy jël seppi ko ne dëj. Kon jàpp naa ne artiste comédien yi dañ leen war a jox seen cër, artiste comédien yi dañ leen war a jox seen wàccuwaay, artiste comédien yi dañ leen war a tuddee ay édifice, parce que mbaam gàtt na waaye jur gi la bokk. Tey jii Sénégal su amee jàmm, nga añ naan ataaye, toog sa télévision seetaan théâtre, sa xol di féex, c'est grâce aux artistes comédiens. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala Yàlla defal nu dégg ak topp, te Yàlla defal nu xol yi nangu, te ñi nga xam ne ñooy artistes comédiens yi nga xam ne dañu jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla yeesal njëggal ak yërmande si ñoom. Wassare TV international la woon Dakar, di leen joxaat rendez-vous si yeneen ay bés, si yeneen xew-xew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.